Dama déglu soxna si tey ci suba mu am lu mu wax, muy soxna Nabou Dash.
Parce que ngelaw buy jàll la rek, mos dem la rek, fii mos dem la. Bu fi élection amaatoon, nga xam ne sénégalais yi dañoo doyal, dañoo suur. Ñiy wax ci kaw moo ëpp ñi noppi, moo ëpp ñiy wax ci kaw. Ñiy wax nii nii nii, xale yi ñooy wax rek, booy dof yi rek ñu xamul, comprendre lu xew. Mais mag ñëpp dañ ne tekk, ñëpp a ne tekk toog, dëkk bi doxul. Loolay wax ci doxul. Te na ngeen am ngor nag, na ngeen am ngor de, na ngeen am ngor te bu leen onk, bu leen onk de, parce que ñun ñëpp ñu ngi toog di leen seytaan.
Waaw, Sénégal de ñu am ngor lañ. Xam naa tey rek day am lu ñëw sànq rek nga xam ne 450 milliards ci ku doon wut 150 milliards, askan wi financier ko seen bopp ci 6 fan. Soxna Nabou, 450 000, 450 000 milliards, 450 milliards ñu dóor ko mu daanu ci ku doon wut 150 milliards. Loolu lan moo koy indi? Ay nit yu am jom ci réewam mooy loolu. Man nag dafa am loo xam ne Aziz Ndiaye wax na ko fan yële. Xam nga parfois suñ jigéen ñi doo bëgg de sax di tudd yenn yi nga xam ne danga ci, ndaxte man dama jàpp ne victime lañ ci, ndax ndéem si yàlla Iba Thiam ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mi ngi fi woon yëpp, dafa am ñoo xam ne ci régime bi weesu dañu def jigéen ñi ay fowukaay. Soxna si, yow sa maas gi nëga nii ñi ngi daan ñi koor bu masaan a jot, bu ñuy jub koor, ñi ngi ñuy sànni ay photo nekk Dubaay ci désert bi. Kaalawu dem ngeen ba kaala amatul valeur, mooy kaala naar yu xonq yooyu amatul valeur. Toog ci escouade dooxlu wala war gëléem dooxlu. Am na ci sax dem nañ ba mujj gi sax sàmmum gaynde dem ci parc bi fii. Man maa ngi fàttaliku boo xam ne coupe du monde Russie, li ñu yóbbuwoon ci xale yi jigéen ci yoo xam ne li ñu waroon a jox super terre yi wala nangam nangam jamono yooyu yëpp. Dema dem ba sax bi ñuy wax Dubai porte à porte la, xamul nu ngeen koy waxee te tur wi laay fàtte, ñu koy wax di def allusion ci jigéenu Sénégal. Ni ko Aziz waxee, Almadi gi Ngor virage kër lu mu kii ñu ne la waaw. Tey waxuma Ouest Foire gi ñuy wax tey, yeneen ak yeneen. Mais nag mën naa ñëwaat ci lu am doole nag. Lu tax mooy mën naa ñëwaat fekk mu lew leen. Gis nga, dama koy faral di citer ku ñuy wax John Kufuor, nekk président Ghana. Dafa coup d'état woon sax, joxe coup d'état woon, deux coup d'état def na ko, waaye bu mujj bi dafa toog teg dëkk bi ci yoon. Ñu fexe ba jël pétrole bi nga xam ne tey wala wurusu Ghana ak yooyu yëpp soppa ndi ko, maanaam def ko as contrat yu dëkk ba di gagné, waa dëkk bi yëpp di ci gagné. Bi ñoppee seen fer ñu exploité ko seen bopp. Bu njëkkaan fii ci Sénégal, góoru Ghana lan lañ daan gis? Jaay saabu xam wala xeesal, peñamu liis, yooyu ngeen daan gis, xeetu liggéey yooyu. Jigéen ñi nag suñu nekkul di kii, daanaka yaa ngi leen daan tudd ci bokkoo saak. Am na fu may bañ a yegg. Ma ko doon wax ci jamono yo. Tey gisatoo doomu Ghana sax bu fiy nekk, ndax lan? Dañu teg seen dëkk ci yoon. Dëkk bi mooy waaj a tegu ci yoon. Lii nag daf may yóbbu ci li nga xam ne moom lañ def tey, liggéey bu rëy bi. Dana ma yóbbu ci bi Ousmane Sonko ne Touba ca kanam, exemple Touba ca kanam. Waaye lu ko jiitu woon, demoon na ci cérémonie de dédicace u Xaadim Bamba Diagne. Xaadim Bamba Diagne dafa am livre bu mu bindoon ci yoonu murit, muy doctrine murit. Ca lay joxe exemple ñoom Serigne Thiargane. Serigne Thiargane bi muy tàgg sëñ bi ak na ko sëñ bi yabe. Waaye ci livre bi sax, man ci li ma leen di faral di wax ci mboor, man dama bëgg a ñëw rek ci benn boo xam ne tey lii ñu def en 1926, sëñ bi dafa amoon yéene yi tabax entamé jumaay Tuubaa ji. Biñ ko waxee, ñu ne ko lii de, ah, jumaay njaareem ji de macha Allah, waaye jumaa ji nga bëgg a defit jumaa la ci jumaa ji. Lii nag mënta ñàkk, gros œuvre la pour état jàpp ci, maanaam état bi ñu yilifoon jamono mooy état français. Tubaab yi it yàkkamti nañ sëñ bi laaj leen service bu mel noonu ba ñu mën a jotaat seen bopp, maanaam tey li ñu def sëñ bi ak yooyu yëpp. Waaye bi ñu ko waxee sëñ bi, sëñ bi dafa gàntal. Bi sëñ bi gàntalee nag, am na ñu mu jaaxal ci mbir mi. Bi sëñ bi gisee ne bari na ci taalibe yi ñu mu jaaxal, mu ubbi leen, wax leen li tax. Bi leen ko waxee ci la maam Thierno Ibra Faty, moom soxna Faati Isa Diop, daanub jël joxe addiyey 128 000 francs. 128 000 francs yooyu rëy lool ba sëñ bi digal frais yi ne leen ku ci mën a 28,000.
Mu ne ku ci mën a barkeeloo bu doon 28 dërëm ca ña ko man. Nit ñi di indi, ñuy indi, di indi, di indi, ba biñ ko xoolee jege na 5 millions. 5 millions yi, 4 millions yi daal ëpp na. Bi mu ko kiyee ne leen lu ngeen di defati, defee leen ko nii. Loolu nag dafa am loo xam ne moom la ci sëñ bi jàngale, muy yoonu murit, waaye tamit réewum Sénégal. Tey bu ñu yegsee fii, Ousmane Sonko bi mu demee ci cérémonie dédicace su Khadim Bamba Diagne boobu, daf ne ko man lii laa gëm, baatu loolu la ko wax, lii laa gëm, maanaam mooy doxalin wii lii kii bind ci yoonu murit ak comment ni mu organisé wu ak yooyu. Mooy sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ci bi muy nekk ci daaru, nga xam ne les années sëñ bi dafa wàcc ci liggéey 1927, un an ay at yu néew rek, 28 jàpp 29 diggante yooyu ba 30 mu ñëw sanc daaru, fexe ba nga xam ne mbay mi mu développé ko, ak lu ñuy bay ci àdduna bi jamono yooyu daan ko jël di ko jigaani rek, sëñ bi ñoral na ko ci dëkkam boobu, y compris même coco. Tey lii damaa wax ne lu sedd xol la, waaye buñ ci yam, gis nga lii di mbayum Sénégal nañ ko sax. Te lii li ci neex mooy élan de solidarité bi ci nekk. Am na ñoo xam dañuy joxe di joxe waaleel seen baay, comme ni ngay gis rek yoonu murid buñ masaana santaane ay nit joxe àddiya pare daal di joxaaleel seen doom, joxe waaleel, joxe waaleel. Tey élan bi noonu la demee. Man xam naa ci ñoo xam ne biñ may woonaan ma fan la ñuy jaar ba dugal seen koppar, ma ne leen xaar man diggante bi ma naan xaar leen ma laaj, man démb la yaakaar na xaw ma barke démb war a participer waale ak biñ ne ma bat na man maa am lu ma naqari man wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi ko doon waaj depuis kii talaata la yaakaar naa maa ngi doon waaj ba sonn, waaye ñi ngi ñaan mu ñëwaat. Te li may ñaan président de la république, nawet bi buñ ciy jëm, liy financé nawet bi, jiwu wi, nañ ko laaj sénégalais yépp ne leen dañuy def lu emprunt obligataire wala levée de fonds boo xam ne mbay mi lañ ci bëgg a financé. Loolu dafay symbolique, doomu Sénégal yépp indi ci ñu financé ci mbay mi. Baykat yi ñu ne leen lii di waa réew mi financé la, dañ leen koo lebal, na ngeen ko sellal, na ngeen ko defee nii nii. Gis nga loolu bu ci alal génnee, macha allah. Mag ñi sax dañ daan def ñoo xam ne daawuñ bay, mais buñ ñëwee suñu baay yi nga xam ne commerçant lañu woon fii, waaye saa yu nawet jotaan dañuy dem rek jël seen alal def ko ci mbay tuuti pour mu daal di ñor ak yooyu. Élan boobu muy def, engouement bi mu am, maanaam lii Sénégal am ren nii ci jamono bii, régime président Diomaye 2000 la ko Sénégal amoon, waaye ki ko amoon Abdoulaye Wade dese woon naa comprendre li askan wi pare woon a def pour ñoom. Sama góor googu maa ngi koy ñaanal, waaye dese woon na topp gone yi nga xam ne ñoom la ñoo doonoon gone àndoon ak moom, Maas ak Idrissa Seck geeg ñeneen ak ñeneen. Daanaka tey ñi ngi ko yàqal, ñii di ko sosal, ñii tax ku ko war a yeb yeb ko, ku ko warta yeb yeb ko, ñii tourné ko le dos, ñii jam ko paako ginnaaw ak yu demee noonu yëpp. Loolu Yàlla boobu ñu dalati Sénégal. Moo tax lii damay wax ne nañ ci sant Yàlla. Bunte ngi nii bu ubbeeku, Banque mondiale wala FMI boo soxlaa nga wax ñu ñu dolli la suñ demee ba matal. Lii mooy réew mu nekk da ngay compter ci sa bopp. Souveraineté lii la Sénégalais yi def ba muy 450 milliards. Nawet bi bu ñu fa yegsee ak jàmm, buñ koy jub nañu laajaat. Naam mi ngi ci budget bi, mais lii maa ngi koy ñaan président de la république na laajaat ñu jël lu mat 500 milliards def ko ci campagne agricole bi. Nii it bu ñu waree dem ci dëkk war faa defar chambre froide, nañu laaj waa dëkk boobu ba noppi nañ participer. Ñeneen ñi bëgg a leble Sénégal ñu compter ci ñun, lebe ko fa, defe ko fa. Fexe nag ba nit ñi am fulla yi di bay li ñu war a dunde, waaye buñ ko bayee ba noppi ñu fexe bay dunde li ñu bay. Fexe bëggloo suñ bopp, bëggloo suñ njaboot le suñu lekk réew mi, fexe wirteen wi ñu di ko bay, fexe ñuy jël ndima yi di ko ñawe fii. Man muy costume ak muy lépp lu Sénégal ñëwut soxlawuma ko, xanaa lu mënta ñëw wala lu mënta am. Gis nga loolu élan de solidarité, patriotisme boobu bis buñ ci demee Sénégal dafay naat, day am nangam. Di jeexale rek di wax Nabou Dash ne ko Nabou dangaa xamadi te xamoo ne dangaa xamadi. Gis nga li ngay wax nii dafay tagg ci ñun. Ñun dañ ñoo wan nañu ñi fi nekkoon, li ñi doon entretenir. Yow entreprise yi pàccali ween nga daan def, Xool comme ñi fi nekkoon ñoom dañoo am jafe-jafe yi ween yu ne faaj ak yooyu, moo tax saa yoo noppi woon rek keneen jël, saa yoo noppi woon keneen jël, maanaam mos dem ji nga ñuy wax, maanaam ji ngay wax ne moom la fi gaa déedéet, gaa yi dañuy mos dolli, régime bi dañ koy mos dolli, waaye mos dem niñ daan jàppe jigéen ci jamono ak yooyu duñ leen jox worma. Ñoom bu ñu yegsee yor nañ jël alal réew mi sàcc, jël kër jox la wala jox la appartement boo xam ne ni nga koy nangam ak nangam, maanaam di mos di dem. Am na fu may bañ a yegg, ñi yeeg seeni jabar, ñi yeeg seeni doom de mën a ànd ak nit ñi Dubaay ci ay kilifa. Lu ne def nañ ko ci réew mi. Man loolu ma gën a naqari ci mbir mi. Maa ngi fàttaliku sama benn xarit ñu xamante woon ndeysaan, mu jékki-jékki rek ne maa ngi Chine. Koo xam ne yow nee na la dem na Chine, buy ñëw la muy indaale daanaka wenn walis ngay gis mu indi, du dara lu ci nekk lu may dem naa. Y a des choses yoo xam ne doo ci sax bëgg a jaar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy junj rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci mos dem. Yéen a ma gën a xam, yéen a ma gën a naaw nabu. Yàlla na la ci Yàlla musal mos dem. Yàlla boo ko suñu jigéen xamati fii, parce que jigéen dafa am valeur. Ñàkk valeur nag mooy tax jigéen ñëw saam jàpp na ne maanaam pàccali ween wala dooxlu wala leneen ak leneen, loolu mooy sarme. Fekk na ñi nit ñi la Yàlla xam doy na. Daa am yoo xam ne mii ne wuñ koo dégg ci samay kàddu, waaye kon ma tudd ko fii de. Mos dolli la ñuy wax, ñii jàpp nañ leen te dootuñ leen bàyyi. Dañ doon làmb la waa ji naan bu làmbati daj nga, bul jaayatu jar nga. Te Sénégal bu làmbati daj nga, maa la ko wax.